Ama à droite, journée Ouzin Production. Tey samedi 14 mai 2022, fii ci arène nationale. Bébé Ndiambour, ah lii ngay bëre nii de, daa mel ni énervement nga ñëwee. Ama cokkaas na waaye day ñëw. Bébé Ndiambour doon na Ama fayu. Rak rak, attention, Ama door na ko, daw na jël ko. Bébé Ndiambour ak Ama jàppante nan. Luy xew? Ñaari xale, attention. Ama am na lum ko caxabal, caxabal Ama. Bébé Ndiambour tël na ko, da koy daan. Ña nga ca suuf, Ama ak Bébé Ndiambour. Ama mbot na ko, ña nga ca, génn nan, génn nan ca biti, génn nan ca biti. Lu xew? Bébé Ndiambour daa dem ardo, sëgg na de, sëgg na de. Lu xew? Dem na ardo, dem na ardo, day faju ji. Wàcc na de, ma ngi ca médecin ba, daa jël coup, sukk na, daa jël coup. Bébé Ndiambour jël na coup de, ma nga ca médecin ba. Jox nañ victoire Ama, day fecc, jëlal lii, nee na day fecc de. Oh, Bébé Ndiambour mënatul bare, jox nañ Ama victoire bi par décision arbitre. Ama am na victoire ci kawam.